Dana yéeme nag lool ci li xew ci jamono yi xewee ci sunu réew mii di Sénégal, dëkk bu ñuy wax ni 95% ay jullit lañ. Ñu fekk ab kuréel, kenn ca ñoom jël Qur'an di ko doyadil, tuutil ko tuuti bu jéggi dayo, suufeel ko suufe gu ñaaw. Ndax téere bii di téere Yàlla, borom bi nekk ca kaw asamaan, Qur'an bi yónnee ñu ko, mu nekk lu dëggu diis lool ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ba borom bi ne ko: inna sa nulqi alayka qawlan thaqila, danaa wàccee ci yow wax ju diis. Qur'an moomu nekk lu ñuy gunge ci suñu biir ibaadaat bi ci gën a rëy di julli. Bu ca Qur'an bokkul, daanaka julli dootul tekki dara. Ndax ci biir julli dañu cay jàng faatiha muy wax Yàlla, waaye jàng ca yeneeni saar ak i aaya di waxu Yàlla. Kon bu nit ki julli woon te tey ko bañ caa jàng alquran, dangay wax ni julli googu wérut. Bu ay nit jógee mbokk ci xulaatu suufiya, téere bi 2 milliards musulmans ak lu teg gëm ko, mooy ci àdduna bi yépp 2 milliards musulmans gëm ko. Benn sénégalais mën a jóg heurter seen pas-pas muy alquran, heurter seen ngëm-ngëm muy alquran, wax ci loo xam ni su ñu ko traduiroon ci yeneen làkk, xeet yu bari danañ jóg def manifestation, waaye dana am ñu pare pour jaamaar ak moom génne ko àdduna. Gis ngeen Salman Rushdie ba mu fi waxee waxam ju ñaaw jooju, àdduna bi ñépp a jóg. Waaye gàcce ngaalaama maam Abdul Aziz ad-Dabbaax, bi loolu amee ku ne gis na ko jóg bi mu jógoon, woo jeunesse bi, sensibiliser leen. Dëgg-dëgg loolu mooy rôlu kilifa diine. Waaye tey waa ji saaga alquran, joggate ko, xeeb ko. Tey sunu kilifa diine yi dégguñu kenn mu yëkkati benn kàddu wax ko ci di ko naqarlu. Am na nag yennat ci taalibe yi ñu seen xol naqari, ñu génn def ay sorties wax. Baax na, am na solo, waaye dafa am lu gën a rëy. Li gën a rëy tey, ñii jiite këru diine yi, su fekkoon ni mbir mi ñor na leen, ñu woo RTS, journal yépp danañ ñëw, ñu jël ay kàddu naqar lu li waa ji def, delloo ko ginnaaw, teg ko ay daan yu metti. Benn xalif rek bu ko defoon walla ñaar, état bi dana ko jël en considération. Waaye xëy na ñu ngi ci, waaye ñu ngi bàyyi ngóor si saaga alquran, ñu koy mettit lu pareeguñu, mu wëlbati ko taxawaat ne maa tey, aw ma dara lu may ragal ci li may wax, aw ma lu may regretter ci li may wax. Ma defee ne lu mel nii, donte pays laïcité la ñuy dund, waaye lu mel nii dañ koy tere, ndax heurter ay ngëm-ngëmu nit, saaga pas-pasu ay nit, loolu bu amee mën na indi trouble à l'ordre public, ndax kenn ku nekk am na noo koy déggee, mën naa jur fitna. Téere bii di kalaamullah.
Di Alquraanul Karim, ay ndaw tey jóg di ko fowe, ñoo xam ni ay mbaam xuux sax moo leen gën. Ndax jullit bu mën a jël Alquran suufeel ko, kooku mbaam xuux moo la gën. Ndax Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi nuy wax ni jëmbat na ci jahannam ay nit ñoo xam ni am nañu ay bët, waaye seeni bët du gis. Am nañu ay nopp, waaye seeni nopp du dégg. Am nañu ay xel, waaye seeni xel du xalaat. Lan la Borom bi teg ci loolu? Dafa ne: ulaika kal an'am bal hum adal. Borom bi ne ñooñu ñook animaux yi ñoo yem. Ba caag mu ne ah, animaux yi sax ñoo leen gën, ndax animal yi amuñu xel, animaux yi amuñu xel, lu ñu def kenn du leen ca topp. Waaye ay nit ñu ne ànd nañu ak seen xel, jëf-jëf ju ñaaw ji. Ma ne imaam yi, duaat yi, sëriñ si, journaliste yi, député yi, ñépp ñoo war a jóg. Borom bi ne: wa man yuhinillah fa ma lahu min mukrim. Yi képp ku nekk ci yoon yu mel nii di woote woo Yàlla Yàlla, fa la kéefër tàmbalee yem fa. Ndax soo bëggee taxaw ni man en tant que mbindeef man Yàlla laa, daanaka gënoo Firawna. Ndax Firawna ba mu woote woo ne Yàlla la, Borom bi daf ñoo wax ni fa axadahu llahu nakaala al axirati wal ula. Mbugalam àdduna ak àllaaxira la Yàlla teg ci moom. Tey ñu jóg jël Qur'an di ko yëjj, te xam ngeen ne képp ku yëjj Borom bi, képp ku xeeb Borom bi ba yëjj ko, atte mooy yéefar la. Képp ku jël kàddu Borom bi di Alquran def ko comme ni waaju bon ji def, kooku génn na islaam. Ku yëjj benn yonent ci yonent yi Yàlla yónni walla malaakaam yi, képp ku def loolu, islaam considéré tu la ab jullit, danga murtad. Te loolu Borom baa ngi ñu koy wax ni: qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un laa ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Borom bi nee na moo ndax Yàlla ak aayaam yeeg yonentam yi ngeen di yëjj, amu leen benn lay, amu leen benn lay bu ñu leen di layal, moom daal yéefar ngeen. Te Yàllaa ko wax: laa ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Nga fekk nag mbokk, waaju bon ji lii mu def, te ma wax la ni kufrun ba waax la, kéefër la bu leer, kooku dafa yeyoo woon sunu état jóg, dafa yeyoo woon procureur de la République jóg. Même bu dul dara, danger bi mu nar a indi jar naa taxaw ñu corriger ko, delloo ko ginnaaw. Su amee pas-pasam bu bon walla ngëm-ngëmam bu bon, na ko yemale ci boppam, waaye bañ koo sànni nit ñi. Ndax loolu mooy heurter 2 milliards musulmans yi ci àdduna bi yépp, naqar loole. Ndax lu toll ni téere Yàlla bi, nga ni sa sëriñ dàllam bi muy sol, te xam ngeen dàll luy rôlam mooy suufe, loolu rek dafa doy. Dàll bokk na ci rôlam, fu ne la mën a dugg, duus fu mu mënti doon, te ka muy wax nit la, la chaque day dem duus. Kooku mu fonk nit la, day dem duus. Amul kenn ci nit ñi Ku dul dem nga bëgg a jël dàllam. Boo ni woon mbaxanaam sax, suufeel nga Alquran. Waaye nga jël li gën a suufe, joggati ko, nga ni sa dàllu sëriñ moo gën kàddu Yàlla. Te mag ñi fi nekkoon di suñuy sëriñ yu mag yi fi nekkoon, ñii tagg Alquran, way Alquran, ñii doon jël Alquran di ko teg ci seeni kawlal, di tëdd ci suuf, di teg Quran seen kawlal, tëdd ci suuf, ndax fonk gi ñu fonkoon Alquran. Ñoom, tilka ummatun qad xalat, ñoom wëy nañ, la ñu am ci lu baax Yàlla dana leen ko fay. Waaye ñi leen fi représenté, nekk fi seeni doom ak seeni sët, su nit bokkee ci ñoom def lu mel noonu walla mu leen di woote woo, war nañoo jóg waaye setal seen der. Laa xarwa, ndax gis ñu mel nii, ku weddi julli taxaw ñépp di ko gis, mu ne julli du dëgg, woor du dëgg, azaka du dëgg, aj Màkk du dëgg. Mbooleem li ñu gëm 1400 at ak 60 ak nangam, ñun jullit ñi ñu gëm ko, nit mën a taxaw ne du dëgg. Loolu moo nekkoon première sortie, wax ci wax ju ñaaw ju mettitlu, wax lu ko neex, benn réaction amul. Tey mu jógaat ne dàllu sëriñam moo gën walla moo ëpp doole Quran walla moo gën Alquran. Mbokk yi, loolu nekk lu daw yaram. Moom boo ko nee doo jullit, ñu ne la wax nga lu ëpp. Soo leen indexé, ñu ne tooñ nga. Waaye tey jëf nañu jëfi kéefër, te du léegi lañ ko def ci pas-pas boobu. Képp ku ci nekk sa àtte, bu dee li waa ji wax nga gëm, loolu mooy àtteem ci yow. Waaye xool leen li ñu yàq ni mu toll. Ñaata jeune ngeen di gis ñu dugal leen ci pas-pas boobu? Ci lan la ñuy nekk? Ñaata xale yu jigéen, ñaata, ñaata? Boo jàllee Mbuur bi jëm Kaolack, da ngay fekk dëkk yu bari pas-pas yooyu dañ koo dugal ci jeunes yi. Nga dugg biir Bawal, fekk ñu dugal ko ci biir jeunes yi. Nga dugg biir Saalum, nga fekk ñu dugal ko ci biir jeunes yi. Ñaata xale lañu yàq? Ñaata jeune dox seen digganteeg Yàlla ba ñu mën a taxaw di saaga Yàlla publiquement? Loolu xawma, waaye ñi dox xam nañu li may wax. Di nga ci wax ak ñi tudd Yàlla, day saaga Yàlla ci sa kanam, parce que dañoo tuutil Yàlla ci kanam. Yonent bi da nga koy wax ñu reetaan la, parce que gëmuñu ko. Kan lañu gëm? Seen sëriñ. Man amoon naa ci problème ak benn waay bi ñu amoon benn débat ci Saalum la woon. Bëgguma tudd dëkk bi, ndax su ma ko tuddee day indexé ñoom fa ñu nekk. Bi ñuy discuter ci yu mel noonu, mu ne sëriñam Yàlla la, réyal ko, ngandal ko. Ma ne ko: ah, man de li ma jaaxal, yow nee nga sa sëriñ Yàlla la, te nag moo ko rey, nag a bënn biir bi, nag moo bënn biir bi. Débat boobu dafa mujj yàqu. Am na yeneen yu ma ca tegoon, duma ko mën a nettali fii. Waaye da ngay gis ni ñàkkee teggin gi ñuy ñàkk.
Ki كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.